Xamante en fait yow da nga changé léegi ba kanamu ku dee nga yor léegi, yaa ngi mel ni ku dee ba pare génn ci bàmmeel.
Toos, ah, mu ngi noonu daal. Toos, man wax naa ba sonn, ñaan naa ndimbal ba sonn, bonne volonté yi, milliardaires yi nekk ci Dakar, Sénégal, wax naa ba sonn pour ñu dimbali ma ba dem Europe ma faju, mais kenn faale wu ma. Maa ngi ni foofu.
Ñun sa dee dañuy gën a xaar ka sa faju de. Ñun ñëpp ngi xaar sa dee de, sa dee de la ñuy xaar ñun ñi ñëpp.
En tout cas daal mu ngi noonu. Soo su ma nee jàpp rek nga jàpp, yàgg nga si jàpp nag. Wax naa ko, wax naa ko fu ne.
Yàgg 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 naa ci jàpp moom.
Jël naa vidéo yi sax, capturé ko, dugal sama compte. Te su may live dama lay remercier chaque live bu may def. Wallahi, waaw, nga jàpp ci rek te Yàlla tax.
Te yow instant nii bëggoo dee.
Déedéet, déedéet, Tons, bàyyi loolu. Su jotee rek damay dee.
Mais bëggoo dee.
Non, bëgguma dee parce que dama bëgg wér, ñëw tere liggéey, teral samay waajur, parce que man maay taaw.
Yow yaa sa taaw yaay, yow yaa war a teral mère yow nii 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 nii.
Man la, waaw.
Fan nga nekk fii ci Fuuta?
Ci lañ.
Looy def ci loñ?
Mooy sama dëkk, sama dëkk papa.
Fi nga fekk baax?
Waaw.
Waa Tiloñ, lu ñu wax ci sa feebar bi?
Ah, ñi koy wax juste tous. Xam nga rek, pël yi moom, bul wax, bàyyi leen rek. Ber leen foofu la rek, ñooñu moom.
Waa Tiloñ du pël yi, waa Tiloñ peut-être sax ñoom ñu ngi xaar ñu suul la. Te nag du ma la fen, sa waay yàggatul de.
Yàlla baax na, li Yàlla def.
Ah, ni ma la gisee nii, sa kanam gi, kanamu kuy dem nga de, da ngay kanamu kuy dee nga de, leer laa la wax.
Amul problème.
Xaaral ma def ci lu rafet rek, parce que boo dee dinañu toos doon na ko jàppale au moins, mais yaa ngi dem de, lu leer laa la wax. Waaye léegi lu ñu def mooy ma war la lépp, parce que aussi bëgg naa xaalisu ko war a dee mu leer. Bëgguma aussi ñu ne ñu naan yóbbul naa la dërëm. Xaaral ma nettoyé fii, parce que xam naa ne yow mii sa dee yàggul. Lu leer laa la wax, sa dee yàggul de.
Parce que
Sa dee yàggul de. Ku la xool xam ne yaa ngi dem. Ku xool sa kanam gii, kanamu néew dëgg nga yor, kanamu néew nga yor, kanamu néew nga yor de. Kenn xàmmeetu la yoro mi ñu xamoon ak bii néew la. Bon, bref.
Waa na jënd lem original bu Casamance bi di ko garder. Saa boo gisee ñu sànni la korte mu doon benn picc, jëlal lem bi nii nga diw ko ci ba mu tooy, nga naan ci ñetti yoon. Korte bi foofu lay jaar, du ex.
Mais nga yaakaar bu ñu indi woon côté Europe bi, fu mel ni France, nga jàpp tànk bu di faj, di faju.
Billahi wallahi wa taalaahi, Samba faju tubaab du ko faj, barki Alqur'aani karim.
Grand, man xaw ma la de, xaw ma ndax sëriñ nga, xaw ma doo sëriñ, xaw ma la.
Non, man du ma sëriñ de, man xaritu Seex laa, du ma sëriñ.
Ab
Du ma sëriñ, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Xaritu Seex laa, waaw.
Mais man li ma dem ci Sénégal ci ay sëriñ, ah, balaa may dem Maroc ak ba ma demee Maroc ba ma ñëwaatee, ñu ci def yëpp suñ 7 millions yooyu, wallahi léegi man moom dootuma defaat ci ay sëriñ.
Waaw, léegi ma laaj la benn affaire.
Waaw, man moom dootuma defaat ci sëriñ.
Ndax bi nga demee Maroc ñu opéré la, tànk bi fi mu tolloon, ak bi nga demee Maroc ñu opéré la, tànk bi fi mu tolloon doon metti, ak bi nga demee Maroc ñu opéré la, ban moo gën a gravité te metti metti bi?
Parce que suñu la opéré dañ naan day am kii.
Non, laaj, xaaral, xaaral Samba, da nga yor métit moo tax bugguma la laaj yéen, ndax da nga yor métit te bugguma egg ak yow fenn fi, ndax ku yor métit doo
Bi ngay nekk Maroc, bi ngay jugee Sénégal di dem Maroc.
Waaw.
Ak bi nga jugee Sénégal, bi nga jugee Sénégal.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki africain yi. Waaw, c'est Samba Yoro wala Samba Baye Naan. Waaw, dañuy live incha pour sàkku ndimbal. Waaw, lu waaye am rek ñëwal nga participer ci live bi pour jàppale Samba parce que.
Wallaahi, feebar mooy noonu borom. Yàlla nañ si Yàlla musal. Samba Yoro Ka feebaram bi yàgg na, te boobu léegi mi ngi laaj ndimbal. Xaw ma ndax Sénégalais yi dañ koo déggul, xaw ma dañ koo déggul bañ koo faale, mais sonn na de. Nga xamoon Samba Yoro ko avant, nga gis ko instant bi, sa yaram war naa daw. Li ñu koy wax nag naan koy pour mu bàyyi réseau yi, kii si bàyyi réseau yi nan lay def? Live yi muy def, gars yi di yéeg di ko envoyé ay 100 francs, ay 500, ay 1000 francs. Ñun loolu lañu am, te tamit bu ñu amoon lu ëpp loolu dañ ko koy envoyé, parce que bi dee benn fan sax moom bégal nañu ko. Mais nag feebaram bii, ñi nga xamante ni Yàlla may na leen teraanga, dañuy nekk ci réew mi, ñoo ko war a jël en charge, ñu faj ko te jaamu ci Yàlla kese, Yàlla fay leen. En tout cas daal sonn na, Yàlla na ko Yàlla may tan, mais sonn na trop.
Dama ko mujjee yërëm sax, parce que góor bu nekk nag góor nga. Dafa neexul nga nekk ci réseau yi di ñaan, nga feebar nga nekk ci réseau yi di ñaan. Su amoon lu ko gënal du tàllal kenn loxo, waaye nag Yàlla baax na.
Sénégal dem Maroc ak bi nga jógee Maroc dem Sénégal, xam nga bi ngay yóbbu Sénégal Maroc, métti nga fa yóbbu.
Tànk bi, waaw, métit bi.
Day métti, waaw.
Bi ngay jógee Maroc di ñëw Sénégal, métti nga indiwaale. Ban moo ci gën a métti, bi ngay dem ak bi nga tourné?
Bi mu tanee ba pare, bi ñu ko opéré ba mu tanee ba pare.
Waaw, bagage bi jóge ba pare. Ah, ni mu mel rek la mel, ni mu doon méttee rek la doon méttee.
Te léegi beneen bi ci topp mooy avant ñu lay opéré, sa tànk bi mi ngi doon lemu wala lemuwul woon?
Avant may dem.
Opération bi, waaw.
Lemuwul avant may dem, lemuwul, tàlleekuwul. Ba may dem, ba ma demee tamit lemuwul, tàlleekuwul.
Ah, man de, man wax dëgg fi Yàlla, bu doon mooy yow.
Man daal su doon sama sago, li ñu jàppale ma dem Europe, ma xool, ma essayé. Tubaab bi dégg naa ay nañ ma dem. Su fekkee ñoom mënuñu, dañ naan la mënuñu, mënuñu si ñu faj. Ma ñëwaat Sénégal nag, concentré wu kon ci sëriñ yi, ma xam ne lii nag.
Waaw, léegi see xam nga nan la ñuy def kon. Comme que moom loolu bëgg-bëggam la, te nit ki bu nee lii la bëgg, nañ ko fekk si ci bëgg-bëggam. Léegi ñun nañ def benn spécial, benn live boo xamante ne gars yi nekk fii Europe ñu jaayante jéem ko wutal benn 3 millions wala benn 4 millions, ñu jéem koo ñaanal visa. Xanaa ñun moodu moodu yi, ñun buñ góorgóorloo ak ñun faat faat yi ba teg benn 4 millions ci table ji, xanaa nag léegi ñun dinañ jéem a li ci des si biir Sénégal, xanaa dinañ ko nangoo may visa. Comme que moom loolu bëgg-bëggam la. Man moom bu doon sama xalaat, man ça veut dire que ne nit ki li mu bëgg da nga naan ko lii nga bëgg. Man nañ def benn live spécial, woo suñu mbokk moodu yëpp ñu ñëw, kenn ku nekk ñu jaayante ba am 4 millions, ñu teg ko ci table, ñu wutal ko visa mu ñëw fii Europe. Loolu bu fekkee nu man ñu xool benn jour bu ñu koy jàpp spécial pour ñu def loolu pour mu ñëw, xanaa na buñ nañ ko may visa.
Mais pourtant Tey ni ngeen taxawee ci live bi rek, amul jàpp jour de, loolu rek war naa mën a nekk tey.
Waaw, na gaa yi joxe, na gaa yi génn.
Su ma fayee.
Salaamaaleykum waa Team Topp Commentaire. Démb si guddi dama gis vidéo Yoro 2 bi nii, mais mënuma woon nelaw, dama yàkkamti woon juste fajar jot ba ma def si vidéo, tellement que ni Yoro dafa sonn. Yoro 2, Samba Yoro sonn na, gars yi.
Woo naa bonne volonté ba sonn, kenn faalewu ma. Instant bi cate na lool te sonn na.
Bu ñu jógee si biir commentaire yi, kii nee na ko Sonko ak Diomaye dimbali leen kii, sonn na, billaay sonn na. Mais bonne volonté yi ana ngeen? Artistes yu mag yi ana ngeen? Jóg leen ngeen dimbali kii, xale la te jeune la, avenir am dafa nekk si kanamam. Franchement parler, kii bu ma gisee maanaam feebar nu mu koy def nii, wala xoolee yu Samba Yoro 2 mi démb, xool ko tey, nga xam ne différence am na. Kii nee na Sénégal vraiment bëri na ay seetaankat, booy bi sonn na, nañ ko jàppale. Imaginez benn xale bu wax mbaam bi daa bañ a dem, ngeen kañotal ko, jox ko ay millions ba si terrain kër ak leneen ak leneen. Waxuma ko nag ngir soxor wala dara, c'est juste exemple la. Ak surtout kii nii nga xam ne dafa feebar, jàppale leen ko, ngeen defal ko cagnotte. Ñu Sénégalais yépp ñu jàpp si def ci lu ñu mën. Jug leen ngeen defal jaamu Yàlla bii nii, jug leen, bu leen xeeb dara, ngeen dimbali jaamu Yàlla bii nii. Yàlla bu leen fayee, billaay wallaay, doo leen ko rëccu mukk si àdduna. Kii moom day wax que ni numéro yi ñu koy def si vidéo yi. Kon Samba, booy def vidéo day si defaale say numéro ngir maanaam nit ñi la bëgg a jàppale ñu la si jàppale, ndax live bi ñu bëri duñ ko gis wala duñ ko fekkee. Donc comptam dinaa ko mentionné sax si suuf, ngeen dem di ko suivre foofu pour en cas bi def live ak yooyu noonu, ngeen mun koo dooleel bu baax a baax a baax. Bu leen xeeb juróom, bu leen xeeb fukki dërëm, Yàlla moo leen di fay.
Sama live bi, xam nga lay solution bi tey, live Cheikh bi ñi fi taxaw ni ñaata personne ñoo fi nekk fii rek war ngeen fa taxaw. Bu dee benn 1 million sax mu jógee fi, mu jëlee ko fi. Beneen bi si topp, am ñeneen ñu defaat live comme ni ma ko defee, influenceurs yi nekk fii ñoo xam dañuy def live, ñu leen di suivre, ñu defaat live comme noonu, ngeen wàcc fa 1 million. Tey bu ngeen defee loolu bu mat 4 millions, comme ni Babacar wax tey jii, bu fekkee bëgg ngeen koo jàppale, bëgg ngeen koo jàppale te Yàlla tax, te xam naa bëgg ngeen koo jàppale. Man woowatuma kenn, tudduma turu kenn, yéen ñi fi nekk laay ñaan ngir jëm Seydina Muhammad. Bu fekkee benn 1 million mën naa nekk, ngeen jëlee ko ci live bi tey jii, ngeen jox ko Samba bi. Beneen influenceur tamit encore def nii, talal ko live, yéggal ko, ngeen jàppale ko. Waxuma la ñuy xaaraat de, tey laa bëgg, tey laa bëgg. Numéro Wave baa ngi.
Samba, répété numéro bi, Samba.
Numéro Wave bi ñëpp a ngi koy gis, Babacar.
Ok, numéro baa ngi nii ko. Ok, merci, gis ma ko woon sax.
Numéro Wave baa ngi nii, mu si kaw, jarul répété.
Umu kan mooy tur bi?
Tant que Samba bi kenn du ne gisuma ko, ñëpp gis nañ ko. Samba li muy dund kenn du ne gisuma ko, ñëpp gis nañ ko.
Ñëpp gis nañ numéro Wave baa ngi dem na. Ñëpp gis nañ tànkam bi tey fii mu taxaw. Samba, xoolal ba xam Wave baa ngi dugg.
Waaw.
Xale bu kan dugal na.
Kan?
Am na ko dugal, kan moo dugal? Ku dugal mu tudd noonu?
Canada.
Soxna Jaara dugal na.
Non, man Xanaa bu yàgg la dugal.
Ak kanaat? Ak kanaat?
Cheikh Oumar Canada.
Cheikh Omar Canada dugal na. Ak kanaat?
Cheikh.
Xoolal ma.
Cheikh mais kii.
Nga ne?
Ma ne Cheikh, mais kii fii la nekk de, Sénégal, numéro Sénégal.
Cheikh dugal na. Ak kanaat?
Kaay kaay kaay, xaw ma kaay, xaw ma kaay.
Kaay dugal na. Ak kanaat?
Waaw, lii laa gisagum.
Gaay yi, acca gaay yi, jàppale si mu gaatu dugale ci numéro Wave bi.
Non, man envoyé naa la 10 000 francs, boo ko xoolee da nga gis sama tur.
Maa ngi dugalaat numéro bi. Nga numéro bi ñaata la?
Serigne da xoolal Serigne Babacar, man dugalal naa la 10 000 francs.
78.
Avant may yéeg ci live bi.
78, Babacar teewul 78. 78, Baba kii Samba.
483.
483.
24 29.
24.
29.
29. Numéro Samba bàyyi noonu. 483 24 29. 483 24 29. 483 24 29. Ñëpp ne nañ na dem France, Sénégal yëpp ne na dem France. 483 24 29. 483 24 29. Dugale ci numéro bi Samba baa ngi noonu. Yow mi nekk fii Europe, Umu Kan, Umu Kan moom moo nekk ci lii bi. Umu Kan moo nekk ci tur bi. Umu Kan moom moo nekk ci lii bi. Yow mi nekk Europe, moom moo tijjil micro bu fekk rek da ngaa am fu nekk fi bëri bi da ngay déplacé, dégg nga? Waaw. Bismillah, loo bëggoon?
Maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Moom moo respect, ñu ngi lay bëgg.
Sëñ Babacar, ça va? Waaw, c'est avant tout yow dama lay sant di la gërëm, ndaxte li nga def nii mënoon na la cee bañ a fekk, wala li nga def ni mën nga koo def ba pare, mais nga def ko ci anam boo xam ne bu laay bu coupé ñëpp dañ lay xas wala ñëpp dañ lay mere comme ni ko sa moroom yi di defee. Mais yow ku la gis xam ne yow xool bu baax nga yor, yemoo ci ay dimbali nit ci ay liggéey wala yemoo ci ay dimbali nit ci ay leneen. Yow tout le temps yaa ngi fépp, tout le temps yaa ngi xool fi nga xam ne tey ah lii moo la war nga def ko. Moo tax seex mi ku jar a jàpp la. Seex mi tey ñi am tey 10 millions abonnement tey, seex mi moom moo ko waral. Gis nga seex mi bu amoon 10 millions abonnement tey, ñëpp dinañ am jàmm. Waaw, te lu waay bëgg aussi dina faju. Kon maa ngi lay sant foofu di la gërëm foofu. Waaw, di ñëw comme Samba, àdduna lépp loo gis rek waxtaan la, te lépp loo waxtaanul rek maanaam solution du gën. Feebaru Samba bi doon na feebar boo xam nee na depuis 2023 la. Samba feebaram bi weesu na 2023, parce que depuis ba ma xamee Samba ba léegi, ba mu feebaree feebar bi yàgg na. Samba ku war a jàppale la. Sénégal nag dañoo doon nit ñoo xam ne tey ñu jël nagu dëj indil la ko moo gën a yomb ko ñu yëkkati 500 indil la ko. Ci ngay dund. Mais ki nga xam tey bu dee tey nga yëkkati nagu 1 million wala 1 million 500 dem jox ko ko. Ca ba muy dund, est-ce que mënoo koo dimbalee loolu te Yàlla rek tax?
Ndax doo bloqué ñii di bind seen numéro yi.
Waaw, léegi li may ñëw mooy Samba, feebar bi nga xam tey moom moo ko dal nii du feebar boo xam ne tey du ma xam ne du feebar hôpital dina ci am. Xam nga tax dina ci am? Parce que tey comme opéré nañ ko rek, feebar hôpital dina ci am, mais feebar bi du feebaru hôpital. Mais li tax feebar hôpital am ci mooy tant que li bi nga xam tey dañ koo opéré, maanaam loolu il faut hôpital am ci wàll, mais feebar bi di
korte. Da ngaa juum de, numéro bi da ngaa juum.
Damaa juum.
493 nga def.
Xaaral, 480 ñaata la?
483.
Waaw, de wax.
24 29.
78 483 24
24 29.
Waaw. Aja moomu àggali.
Ok, mooy comme ça feebar bi nga xam te daf ko dal tey dafa doon loo xam ne ñaari feebar la. Benn bi mooy fi mu commencé mooy dañ koo sànni woon koor boobu mooy premièrement bi, mais ci biir sànni koor boobu noonu Samba da cee yéex a xam dara ba dem yaakaar ne feebar hôpital la, ñu opéré ko, muy deuxième feebar. Samba maanaam tey feebar bi yemul ci tànk yi, parce que boo seetaanee kanamu Samba bi ak loxo bi nga xam ne feebar bi yemul ci tànk. Bu doon feebar bi ci tànk la yem, su boobaa amul problème, mais Samba bi da nga xam ne Samba dafa feebar spécial. Kon kii li koy faj mooy ñu toog xool waxtaan trouver solution. Mais aussi dafa am lu ma lay lancer Samba. Sénégalais bëggul ku koy imposer, bul imposer Sénégalais damaa bëgg a dem Europe, damaa bëgg a dem Europe. Parce que boo ko defee rek dañ yaakaar ne yow maanaam Sa feebar intéressé tu la, mais dem Europe moo la intéressé. Mais yow xam nga moo la intéressé, Samba? Nga am jàmm, am salaam, wér. May ma rek.
Su yaakaaree dem Europe moom intéressé.
Non, may ma rek, dañuy waxtaan. May ma rek, dama la am lu ma lay wax, dama bëgg nga déglu ma bu baax, Samba.
Europe lan laa fay def man?
Waaw, Samba, da ngay déglu rek, dama ne.
Suy dem tout ça dañ koy yóbbu.
Waaw, may ma, Samba, may ma ba ma pare rek. Dama ne li am importance mooy Samba na am, Samba na wér, Samba na am jàmm, na am salaam, delluwaat ci nga xam te foofu la nekkoon bu njëkk. Yaa ngi dégg? Gis nga dem Europe bi, ci kattanu Yàlla, du yow yaa koy wax, mais ñi ci si boppam ñoom ñoo koy imposer, ñoom ñoo xam ne carrément ki dañ ko yóbbu Europe ñu xool ko. Parce que tey comme fajoo nga Sénégal, def nga lépp li nga xam te xalaat nga ko te dara amul, c'est normal nga dem Europe. Mais yow du yow yaay imposer nit ñi Europe, xam nga, parce que seen man damaa xam nit ku ñuul, damaa xam africain, damaa xam sénégalais, man xam naa li ma la wax bu baax. Yaa ngi dégg? Léegi yow di nga dem Europe ci kattanu Yàlla. Waaw, mais aussi Samba mii nii, gis nga sëriñu Sénégal yi war nañoo yee ku ne, parce que tey day dara day am fi sëriñ bu ne gën di duul naan diw mooy def nii, diw mooy def nii, diw ñaata sëriñ ñooy gën naan diw mooy def nii, diw mooy def nii, te loolu dara du ci dëgg. Kon sëriñ dañoo bari. Léegi yow fekkee da ngay dajeeg sëriñ yooyu noonu, yow sa feebar du faj, du mos a wér. Mais sunu borom bu la boolee ki nga xam tey moo ko mën dëgg dëgg dëgg, Samba, sëriñ boobu mën naa nekk sax sa buntu kër faj la. Waaw, moo tax bul jàpp ne maanaam tey sëriñ yëpp a yem, déedéet, dangaa dajeegul ak ki nga xam tey moom moo la war a faj. Te Sénégal dafa bëri ay sëriñ yoo xam ne tey dañuy fen, ñëpp xam nañ loolu. Waaw, ñoo xam tey dañuy taxaw ne ñëpp lii mooy am, tey sunu borom indilee nga xam te Sénégal dafa bëri ay sëriñ yoo xam dañuy fen. Mais yow li ma la mën a xamal mooy képp koo xam ne Sénégal nga to nga ragal Yàlla, ragal sa ñetti fanu bàmmeel, to nga xam ne tey li dal Samba nii bu la daloon tey wala mu dal sa mbokk tey, yaakaar naa tey boo ko yóbbu tey ci sëriñ ni nga ko yóbbu ci ki xam te moom moo ko mën ngir Yàlla ak yonent bi nga yóbbu ko foofu. Mais bu leen jël Samba di ko jox seen papa yi ñuy lekk seen xaalis, wala ngeen koy jox seen xarit yi di lekk xaalis ci Samba, loolu noonu yaakaar naa man ku koy def doo jullit, yaakaar naa yéefar sax moo la tane. Parce que Samba mi ku ko dimbali la bëgg, Samba mi fu mu
Nuyu di leen ziyaara bu baax te di jox kenn ku ne wàccuwaayam, tey ñaanal Samba Yoro mi, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na la Yàlla wéral. Bi muy doog a feebar bokk naa ci ñi mu ko njëkk a wax, waaye bokk naa ci ñi yëkkati seen dërëm mu bari mu néew ñu jàppale ko te Yàlla tax. Waaye gars yi, ku mën a jàppale Samba Yoro te Yàlla tax, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, même buñ ko mënee yóbbu bitim réew mu ñu faj ko, nañ ko jàppale te Yàlla tax, nañ ko jàppale. Waaye ahasiba naas ay yutraku ay yaqulu amana hum laa yaftanuun. Yàlla jullit bu ne lay teg na tom, nañ ko jàppale. Kenn xamul fooy mujjee. Nit ki ko tane dimbale ko te Yàlla tax. Lii metti na, metti na trop, mais Samba Yoro Yàlla na.